كالأسفياء أنهيت سيري كيبت مير كل بخير كالأتقياء يا خير محيي كل برهي وخير سعي كالأسفياء هب لي سقامة خن الملامة هب لي الكرامة بس اللواء بس الجمال بس الكمال بس المال بس الدواء بس العبادة بس العبادة بخلق عادة للأولياء بس النوالي ليس القتال مرد رجالي على الأتقياء بس السابة سوي الإجابة جال كابة سوي الدياء بس الخروب جال القروب نور الأريب ماء الرياء. ذاك المنير ذاك البصير لو أسير بذا السناي لو خطابي بلا عتاب ولا حجاب ولا عناي خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا العطايا سفي بناي أنت سروري بلا غرور سفي بروري نبي فناي فيك أقول ولا أقول فيك أقول بلا فناي هني جزاك رب هداك فوق مناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير هبي خير محبي بلا ابتساء إني الخديم حيث أقيم ولا أريم سائر جزاي أنت مجيري من الغرور ومن غرور دار سقاي زنت مكاني ست أماني هب لي زماني بس البقاء أنت سلوكي إلى المليك ما الأفق موت النقاي أنت الجميل لك أمين أنت الرسول بلا جراي لك لساني مع الجنان ولا أداني كسهراي أنت السبيل بك الوصول لمن ينيل خير السراي أسبت هري أسبت خيري كما الدراهي كالكبراي خير الأنام فيك خلامي بلا ملامي بل برداي خير الأنام فيك خلامي بلا ملامي بل برداي.
يا ذا الجميل يا ذا الفضيلة.
أنت الوسيلة لذي الخداي يا ذا الجميل يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة لذي الغداء فيك سكوني إلى المتين بلا فتون ولا انقضاء خير العباد باب الأيادي نور البلاد حسنا رجائي حسبت خمي ما ظلمي لجد علمي داء النجاي حسبت فقري لسنت سري من خير مكري ولا هجاي زكيت نفسي فقدت نفسي حسبت نفسي سنت خداي سنت جهادي زدت عبادي أبقيت زادي مع العطاء لك رجوعي مع جموعي بخير جوعي ولا خطاي لك التفاتي يا سلاتي بعد صلاتي مع سنائي عنك رديت بك نسيت كما غنيت عن الغناء لك امتدائي يا ذا السلام.
Salaamaaleykum, noo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéenay baaxoo di seetaan Mawahibou TV.
Di ànd ak yéen ci liggéey bu tedd bi nga xam ne nag sunu sang bu baax bi Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou woo nañu ko fii ci liggéey bi nga xam ne mooy ngóob mi nga xam ne mooy am ci Xelkom. Ñu nekk ci diggante daara yi Jësbu nag ak daara yi Touba Xelkom. Ci diggante boobu la tool yi nekk, muy liggéey bu ama am solo. Ngeen gis murid yi nii niñ ci nekkee di ko taxaw. Waaye nag nu ànd ak sunu jëwriñ ju baax muy Serigne Djili Touré moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Mu woowoon ko nag ak ñi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru. Waaye day mel ni moom daa far woowaale sax mbooleem li nga xam ne mooy région yi, ndax fu ci nekk rek ci lu mat 10 région yu bokkul, fu ci nekk mbooloo mu bari bari jóge na fa ñëw fekk si liggéey bi ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou mi nga xam ne jox na ko Serigne Djili. Waaye nag li nga wax léegi, li sëñ bi wax léegi, ndimbal moom foo ko fekk day ànd ak ndimbal, ndax du ànd moom dong. Ñaare kuñ digal rek, boo ko yëgee boo ko yëgul, dimbali nañ la. Ndimbal loolu nag moo waral liggéey bi yomb yomb goo xam ne nii nam war a diise diisewut noonu, ndax mbooloo mi ànd nañ ci ak Pastef, ànd nañ ci ak dogu, ànd nañ ci ak bëgg goo xam ne nii ku ne xam na ni yëg nañ ni ki ñuy liggéeyal jar naa liggéeyal, ndax ku ragal Yàlla moo jar a liggéeyal, ndax du sànq saw ñaq. Loola nag la murid yi xam ba seenu cawarte ak seenu dëggu ci liggéey bi ak seen am Pastef jéggi na dayo ba biñ xëyee ak léegi fi ñu dal ci tool yi ak fi ñu agsi day mel ni xaw naa sori lool lool. Xam naa ni du ñàkk bu fekkente ne da ngaa bëgg ma indi ay leeral ci liggéey bi ak ni nga xam ne noonu lañ ko nosee, ndax sëriñ bi ku ne xam na ni tool yi nam tolloon yokk na ko ci wàllu dugub. Tool yi ren dañ koo yokk, liggéey bi dañ ko gën a yokk ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Sëñ Saliou. Waaye nag li nga xam ne moo ci gën a am solo mooy mbooloo mi takku gi ñu takku ak dogu gi nga xam ne dogu nañ ko, te lépp rek ngir bëgg a tuur seenu ñaq ci liggéey bi nga xam ne xam nañ xel ni suñ borom lañ koy defal, te yàgg nañ ko def, du ren ca jamonoy Sëñ Saliou ba sëriñ bi jóge fi, bàyyi fi doomam ju baax ji nga xam ne mooy moom, muy moom mu wéyal liggéey bi moom Serigne Cheikh. Waaye mbooloo mi it continuer di wuy si woote bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote, ñu di fi liggéeyal suñ borom, di fi tuur suñu ñaq. Ku ne xam na ni am na yenn tooñ yoo xam ni doomu aadama yi mën nañ ko jànkonteeg di tooñ seen borom wala ñuy tooñ seen i morom, te xañ na liggéey yu mel nii di tuur saw ñaq ngir Yàlla moo ko jar. Moo tax ñu ci bari dañ ci daal di ñëw teewe ko ci anam boo xam ne nii am na solo lool. Waaye li ci jar a bàyyi xel rek mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom nu mu gën a sell gën a baax. Te it sëriñ bi moo ñaanoon suñ borom képp ku koy liggéeyal mu faj sa ajo. Waqdil hawaaija allazina daamoo fii xidmati wa hablahu maaraamu. Kon loola moo tax xañ na nit ñi itam xam ni kiñ ko diglanteel am na ak fay, ba lépp loo xam ne lebal nañ ko ko rek dañ koy xeeb, ndax liggéey bi li muy bari bari boo yéexee sax doo liggéey. Loolu la suñ borom dogal. Kon nag xam naa ni dañuy wàccee fii sunu kàddu di ñaan li des ci liggéey bi sëriñ bi defal na ko comme li ñu weesu, nga xam ne lu ci nekk ndimbalam la ci def, incha allahu taala. Kon nag jërë ngeen jëf.
Waaw, di santati, di santati, di santati, di sant Cheikhul Khadim, di sant Serigne Saliou borom jamono, di sant Serigne Cheikh Saliou Mbacké sunu sang bu tedd bi. Waaw, di ñaan mu yàgg fi lool nag te ànd ak wér, yàgg ñoo woo ci liggéey bi, ñu yàgg koo wuy si, di ko def ci anam yi gën a nose ak yi nga xam ne moo gën a tawféexe, mu dëppoog ak bëggam ak li muy digal taalibe yi. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, sant nañ leen bu baax, ñi ñëw ñëpp ak ñi amoon yéene ñëw ñëpp, sant nañ leen. Tey ñaan sunu borom defal ñu yàgg koo teewe. Waaw, góore murit, ay ca murit, dagg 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 murit. Sant nañ de, sant nañ de. Ndigal li moom biñ ko déggee la ñu xam ni lépp mat na, ndax ndigal day ànd ak ndimbal, ndigal day ànd ak ndimbal. Te ku tedd ku mel ni Serigne Cheikh Saliou nag bu la digalee rek xamal ni ndigal la moom def na ci loxoom bu yàgg. Boo ciy sabablu di ci def pastéef rek, la nga bëgg sëñ bi bëgg ko, suñu borom dina la ko may nga defee ko ci anam yu gën a tawféexe, yu kawe say njort. Waaw, moo tax ndigal moom day ànd ak ndimbal. Moo tax ñun bañ ñu digalee rek lañ xamee ni lépp sotti na ci zaahir ak ci baatin nag. Wallahi barki borom Tuubaa. Waaw, sëñ Tuubaa kenn moom, te li liggéey sëñ Tuubaa bu wér la, bu wér, liggéey sëñ Tuubaa bu wér. Waaw, képp kuy sàkkoo liggéeyal sëñ Tuubaa, buñ la woowee ci waar wi da ngaa war a fëx, kenn waru laa soññ. Waaw, ñu ngi sant bu baax. Jërëjëf.
Waaw kay, ñoo ngi siyaare bu baax, xanaa di sant Serigne Touba Mbacke bu baax a baax a baax. Mawahibou TV ñoo ngi leen di siyaare bu baax tey bëkk yéen, tey ñaan ñëw gi ngeen ñëw fii, suñu borom yokku leen ci te roof leen ndimbal te yaatal liggéey bi bu fu ngeen bëgg a egg ci monde bi, suñu borom yóbbu leen fa ci darajay Serigne Saliou. Maanaam lii nag day tawfeex joo xam ni ak ngëneel ñu tàbbe ci, kon ñoo ngi sant Yàlla suñu borom mi dogal ci kàttanam nu ñëw fi.
Sant Serigne Saliou Mbacke bu baax ak Serigne Cheikh Mbacke mi mu jaaree ci loxoom muy xalifaam, mu sant liggéey bi sëñ Jili Touré, sëñ Gille ñu koy wax sëñ Jili Touré ca Ndakaaru, mu ànd ak ñun ñu ñëw fii ci liggéeyu sëñ Touba bii. Noo ngi ñaan nag luñ ci liggéey rek sëñ Touba nangu ko ci daraje xasida yi te defal na ci ngërëm. Noo ngi ci waar wi nag ba keroog muy jeex rek, barke sëñ Touba. Waaw kay.
خير البرايا زد البلايا بسر الخطايا رمت النجاي. خير البرايا زد البلايا بسر الخطايا رمت النجاي. خير البرايا زد البلايا بسر الخطايا رمت النجاي.
أنت الكريم.
أنت القديم دار القديم فيك سنا.
أنت الكريم.
أنت القديم دار القديم فيك سنا.
كنتم في
دار
إني بمالي
يندولي خدها ونولي ما قلبنا.
لكن حاجات
هم التماس وما مداد كالنبالا.
هرمدادي
هارب هادي
محمد
هادي للهدى.
فكيف أهدي
مدحا لموي
والمدعو
للعقلاء.
لكن أنادي
كل العباد
إلهي
مالي بلا جلال.
يا
يا
جار النوائب
مودع جائي
في مسائب
هاد
مثل الخيول
إلى القصور
باد.